Le groupe de la TMS TV et Thierno Moule Sow, le khalife général des djinns, souhaite un saint temps de carême à toute la communauté musulmane.
Waaye ku gis sa gaynde waaf. Kon nag jàmbaar jaa ngi noonu, gaynde gaa ngi noonu, macha Allah, champion baa ngi noonu. Dama naan mbir mi bu doon match de football, sama waa ji, dama naan yaay attaquant, yaay défenseur, yaay marqué bi, yaay arbitre, yaay door corner. Tubaarikàlla, macha Allah, jàmbaar jaa ngi noonu. Waaye tàccu leen ma Thierno Moule Sow, yemul sax ci jóge. Kon nag gis ngeen ko noonu, macha Allah, ci oyofam, ci baaxam, plus de 120 millions. Teewul nag bi ndogu jotee mu ànd ak 111 millions, ànd ceeg askan bi di joxe ndogu ci saa su ne. Kon nag mi ngi noonu, kii référence te ci réew mi. Kon kii, macha Allah, nit ñi dañ ko war a bàyyi xel ci réew mi. Jàmbaaru lislaam a ngi noonu. Kon ku mel nii, macha Allah, jot naa bàyyi ci réew mi. Jàmbaar jaa ngi nii, joxe 111 millions pare, ànd ak nit ñi, ànd ak askan bi di joxe ndogu. Kon nag mi ngi noonu, jàmbaar jaa ngi noonu. Dem leen ngeen seeti ko ci TikTok, macha Allah, ci le xalif général des jinne. Kon nag mi ngi noonu, le king all the kings. Kon nag mi ngi noonu tey, le xalif général en personne tey day joxe ndogu. Gis ngeen le king all the kings. Tey jàmbaar ji mooy wàcc moom it ci terrain bi. Ay Thierno Moule Sow, ku ci dal mu jox la ndogu tey de, loo ñaan Yàlla defal la ko. Joxal, jëlal kaas bi, sëriñ bi servi la café. Mi ngi noonu, Thierno Moule Sow a ngi noonu di servi café. Kii moo baax, kii moo oyof, kii mooy jàmbaaru l'islam, kii mooy les frères rouges, le meilleur marabout de sa génération. Gis ngeen Thierno Moule Sow, macha Allah, en personne ci loxoom yu tedd yi. Thierno Moule Sow en personne mi ngi noonu di joxe ndogu. Kon nag askan bi, li jàngale la. Kon nag ji dem leen xool ci Thierno Moule Sow, ki yëkkati alalam di ko jox askan bi, waaye di yëkkati mooy loxoom di ko servi askan bi, di joxe ndogu, ànd ak taalibe yi, waaye ànd ceeg waa TMS TV, télé bi leeral lépp lu nëbbu woon, daal di lamboog njëriñ. Kon nag lii nag moom mooy le phénomène de l'univers, le king of the king. Kon nag ki ko tuddee le phénomène de l'univers, yaakaar naa juumul. Kon nag mi ngi noonu, toujours ñu nekk ci ndogu bi. Kon nag taalibe yaa ngi noonu di joxe ndogu bi. Waaye nag tey dañoo gis lu exceptionnel, Alaaji Thierno Moule Sow ñëw fuural café gi, yëngal, macha Allah, ndax bëggul jox kenn dara loo xam ne macha Allah du far wala du fuur. Dafa ñëw nekk ci mbana yi, xool, daal di surveiller. Kon nag mi ngi noonu, le xalif général des jinne moom ci loxoom, macha Allah. Kon tey ñii xalif général dal nañ ci, gis ngeen ko noonu, macha Allah, moo lay won ne dafa am yërmande. Xale yi la gën a ciblé, ndeysaan. Gis nga dafa yërëm xale yi, gis nga mi ngi ciy taxaw. Te xam nga ne xale yi moom wooruñu, worluñu, mais macha Allah du romb xale, dafa bëgg xale, xol bi dafa rafet. Gis nga mi ngi taxaw daal di insister ci xale yi ci saa su ne. Gis ngeen mag kii xam na lu muy def, lii mbégte la. Alaaji Thierno Moule Sow, ku mu servi rek ci loxoom, lii mbégte la. Gis nga suñu mamaa ngi noonu, yaayu aji, gis ngeen ko moom itam mu daal di ñëw. Toujours ñu ànd ceeg le king of the king, génne ay millions yu bëri def ci askan bi. Waaye tamit gis ngeen mu daal di wàcc sur le terrain, ànd ak ay taalibeem, gis nga ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñooy sécurité bi ci saa su nekk. Kon nag Thierno Moule Sow nii la koy defee, waaye yemul foofu. Gis nañu tali bi ni mu mel, gis nañu tali bi tamit ni nga xam ne nii lay mel ci saa su nekk. Kon nag gis ngeen, ma jox leen tali bi, circulation, joxe ndogu bi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy taalibe Thierno Moule Sow yi. Kon nag gis ngeen, ñu xamal leen ko den 3, macha Allah. Kon nag nii lay demee ci saa su nekk. Képp ko am jafe-jafe dëmm wala rab wala jinne topp la rek, da ngay contacter fii. Ñu ngi fi ci terrain jamono, Thierno Moule Sow, les frères rouges qui détectent les mauvais esprits, le khalife général des jinne. Numéro téléphone bi di 78 137 47 19, 78 137 47 19. Kon nag mi ngi noonu, ndogu laa ngi ni toujours ñu ànd ceeg le roi de la médecine traditionnelle du monde. Kon nag mi ngi noonu, jàmbaar jaa ngi noonu. Kon nag gis ngeen vidéo yaa ngi ni, mu nekk ay vidéo yu am solo, exclusif, ànd ceeg ki nga xam ne moom mooy Thierno Moule Sow. Kon nag Yàlla bu ci kenn mucc ci café gi nga xam ne Alaaji Thierno Moule Sow moo ko joxeel boppam. Gis nga taalibe yi di njëkkante, nee nañ tey Yàlla bu ci kenn mucc li nga xam ne sëriñ bi moom moo leen koy servir si boppam. Kon nag mi ngi noonu, nii lay demee ci saa su ne. Sëriñ bi nii la koy defee ci saa su nekk. Bu li nga xamee ne moom mooy Ramadan bi jotee rek, sëriñ bi nii la koy defee ci saa su nekk, di daal di servi ñi nga xam ne ñoom ñooy doomu aadama yi ci saa su nekk. Kon nag jàmbaar jaa ngi noonu, ñu ànd ak ci caméra bi Kara 221, macha Allah, nga xam ne da koy zoom ba mu baax. Kon mi ngi noonu, lu mu laal a gën lu mu laalul. Taalibe yaa ngi njëkkante café gi de, Taalibe yi ñu ngi njëkkante café gi. Gis nañ ni taalibe yi di njëkkante café gi. Kon lii am na solo, sëriñ bi nii la koy defee bu baax a baax. Mi ngi noonu. Ah, xalif général, tey dañ la gis tamit en personne nga wàcc ci terrain bi. Keroog gis nañ la ci saaku ceeb bi, tey gis nañ la ci café gi ala Thierno Moule Sow. Kon innovation la ñuy wax, Thierno Moule Sow yemul si joxe rek, waaye day wàcc di servi. Kon Thierno Moule Sow, loo ñu mën a wax?
Waaw Ngoone, ah, servi bi sans ndekete dafa metti de. Waaw, ndax baraada yi dafa diis. Kon ñii jàngeen jëf, jàngeen jëf, ñoom ñuy servi def adiya doole. Vraiment kontaan ak mbégte. Ah.
Café lañ ma tuur, waaye gis nga défense.
Est-ce que ah, ndeysaan, gis ngeen, ndeysaan, jàmm rek ngay am yow. Kooku mooy soxna Xadi Mbuub, taalibe bu ma bëgg la. Ndeysaan, boobu ba tey moo ngi ñëw fii di joxe. Ah, bu bii meew la.
Segg café gi nag.
Ah, macha Allah.
Dañ laa gis te taalibe yaa ngi njëkkante, ñëpp nee na yaa leen di jox tey ñu.
Ba dafa am barke, barke bi nag, macha Allah, jërëjëf. Kontaan nañ bu baax Ngoone, vraiment lii mbégte la, jàngale la. Vraiment ndogu nañ, gars yi ndogu nañ ci jàmm. Vraiment dañuy sant rek Yàlla, julli ci yonente Yàlla Muhammad salaa salaam. Lépp dañu ko def rek vraiment ngir ñëpp mën a ndogu, ngir ñëpp mën a happy ci weeru koor gi. Vraiment na ñëpp roy, na ñëpp roy ci Thierno Moule, def li ñu lii dafa am solo daal, macha Allah. Weeru koor moom dañu war a partager, def social ba ñëpp mun di gis seen bopp ci weeru koor gi. Dëkk arab yi noonu la ñuy def, fu mel ni Dubaï noonu la ñuy def, fu mel ni Arab Saoudi noonu la ñuy def, te ñoom gënuñu jege suñu borom, macha Allah, lu dul yonte Yàlla Muhammad. Xanaa foofu la, foofu maanaam foofu la ne. Loolu moo tax kon fii ay kilifa diine ngi fi, ay nitu Yàlla ngi fi. Kon nañu partagé, nañu dimbali nit ñi, rawatina weeru koor. Lépp lu ñu am rek nañu ko bokk ak jaamu Yàlla yi, ndax am na ñi nga xamante ne dañuy woor ba ngoon, ndeysaan, du ñu am lu ñu ndogoo, Ngoone. Kon nag sant rek, vraiment gërëm naa leen taalibe yi, gërëm équipe bi yëpp. Yàlla na Yàlla def jàmm, yàlla na Yàlla barkeel ci barke yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Amiin.
Le groupe de la TMS TV et Thierno Moule Sow, le khalife général des djinns, souhaite un saint temps de carême à toute la communauté musulmane.